Asalaamaaleykum mbokki réew mi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Man sëñ Basiiru Mbàkke Xaasim maa fas yéene yëkkati ay kàddu ngir jëmale ko ci mbokki réew mi, képp kuy déglu suñu vocal bi. Li tax nag mooy dama jàpp ne képp koo xamante ni bii yaa ngi wax ñu di la déglu, rawatina nag nga nekk kilifa, am nit ñu la bëgg jox la seen bopp, te boo waxee ñu gëm ko, boo waxee it ñu déglu la, war ngaa yëkkati sa kàddu. Kàddu yooyu nag moom la tubaab di tudde sensibilisation. Sensibilisation nag munta ñàkk ci porteur de voix. Moo tax ñu fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne jàpp nañ ne njariñ lay doon ci yéen. Ñun ñi nga xamante ne bi nag ñun lañ nàmpatale ci diine, jàngal ñu diine, xamul lu dul diine, suñu sensibilisation lu ci ëpp ci diine lay ëppee. Waaye nag danañ ca laaf la nga xam ne waa kër docteur moom la ñuy wax, di ko fàggandikoo tawat si. Ngeen gën a ngeen xam ne rek balaa la boo xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala moo ko wàcc, te jàpp naa ne it li tax mu wàcc ko sabab la suñ def, waaye jàpp naa ne it li tax mu ko fi jëlee it sabab la suñuy def. Sabab soo si nag bokk na ci nit ñi delloowaat lépp Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala, ñëpp gëm ko te tuub, sàkk sarax. Boo xëyee nga def ay astaghfirullah sa kemtulaay kàttan, te yéene ko ci sa xol ngir jéggaloo ko sa borom. Nga def say ñaan, sàkk sa sarax te yéene ko ci sa xol ngir jéggaloo ko sa borom. Bu ñu noppee nag, lépp loo xamante ni bii muy ay prévention sanitaire la, nga xam ne kër docteur joxe nañ ko, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne nit kat ci at comme ci àdduna la ne, Yàlla may la xam-xam ci lii, am nañu Yàlla may xam-xam ci leneen. Ña nga xam ne Yàlla moo leen may xam-xam ci lii muy tawat si, nan topp seen ndigal bu baax a baax a baax. Muy ku ci nekk boo xëyee, booy génn sa kër na nga raxasu, boo eggee fa nga nekk fa nga jëm na nga raxasu, boo dugg si waatee sa kër na nga raxasu ba set. Bu fekkee amoo sel antiseptique yooyu ñu di ñuy jënd pharmacie, nga fexe ba eau de javel ngay fexe bay taqoog eau de javel bu baax a baax a baax, di taqoog moom, di mën di raxasu, di xeex ak microbe, parce que microbe bi ci la virus bi di jóge. Comme microbe bi ci la virus bi di jóge nag, war nañ mën di xeex ak microbe bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fas yéene rek li nga xamante ni bi kër docteur ñi ngi koy joxe te sonn ci lool, ndax ñoom it ñu ngi leen di gàcca ngalamal bu baax a baax a baax, ndax sonn nañ lool ci tawat si te seeni moyen demeewut noona. Kon nag noo ngi leen di wax ñu topp seeni ndigal bu baax, ndax kii sonn ci yow kat topp ay ndigalam dana baax lool. Waaye nag nu jàngate ci nag ni lii li nu suñ boroom subhaanahu wa taala digal nañ ci topp bu baax a baax a baax, ndax ku ne xam ne lii kat lii suñ boroom def muy ñaari weer yii, àdduna bépp jaaxle, bu bëggoon a tukkal àdduna ci benn seconde mën na ko cee tukkal. Nan delloowaat lépp Yàlla te bàyyi tooñ bi, nan delloowaat lépp Yàlla te bàyyi mooy Yàlla, te xam ne kat suñ boroom subhaanahu wa taala da ngay fërëx fërëxi def lu ne, tuuti rek la lay dugal mu doon ayib ci yow joo xamante ni bii maanaam sa àdduna jëppay.